Asalaamaaleykum mbokk yi ñu topp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, mboolem ñi ñuy seetaan ci biir réew ci bitim réew. Ñoo ngi fii nag ci liggéeyu ndog yi. Xam ngeen ne ci ren jii nga xamante ne bii sunu borom dogal na fii ci kër Serigne Mbacke Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina, mu kër Serigne Mbacke Khary Diop. Sunu borom dogal tey jëmm ji nga xamante ne bii moo ko fi wuutu, muy sëñ Bada Fall, di ñaan sunu borom mu dolli ko fa yàggal bu baax a baax te dolli ko wér, waaye di ñaan sunu borom yokk leeri Cheikh Bassirou Fall Alquran, moom itam ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne xam ngeen ne yàgg na ko taxaw liggéey bu tedd bi, muy liggéeyu ndog yi, liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Waaye bi sama borom dogalee nag mu liggéey ko ci liggéeyin wu sell, waaye yokk ko bu baax a baax ba sama borom dogal nag ren mu bàyyi ko fi, tey bàyyi fi rakkam ju baax ji mu taxaw liggéey bi, jiite ko sëñ Mbacke Fall, di ñaan Yàlla mu yàgg fi lool, muy Serigne Bada, waaye mu ànd kook mboolem ay rakkam nag, di ci ziar bu baax a baax Serigne Cheikh Cokke, waaye di ci ziar bu baax a baax a baax Serigne Assane Tallene, Serigne Assane Fandiaye, di ci ziar bu baax Serigne Moussa, Serigne Mbacke, Serigne Amdi Jawrin ak Serigne Fallou Mame Sey Diop, ñoom ñëpp nga xamante ne bii ay rakkam lañ, ànd ak nag mboolem soxna yi nga xam ni mooy njabootu Serigne Mbacke Fall, ñoom itam di taxaw liggéey bu am solo bi. Xam ngeen ne di ndigal loo xam ne nag ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim moo ko santoon maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridine. Cheikh Ibrahima Fall daa ko def ba jóge fi, mbooleem njaboot gi nga xam ne ñoom la ko Yàlla dénkoon ñëpp daa ko taxawu, nga xamante ne bii la ko tàmbalee Cheikh Modou Moustapha Fall, waaye mbooleem rakkam yëpp itam doon wéyal liggéey boobu. Am na ci ñooñ sax mag ñi wax nañu daanañ jël seen i kumte ak seen i ndog yëpp, maanaam jox Cheikh Modou Moustapha Fall ba pare nag daal di wax ne nag lu baax nag ñoom dañ ko bàyyee kenn, ndax dañuy wëlbatikuwaat di ko taxawu bu baax a baax, da ci jàppale seen wajur bu baax woowu. Bëri na ci ñoo xam ne ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi wax nañ ne gannaaw bi nga xam ne Cheikh Fall jóge na fi sax lañ commencé di togg ay ndogu di ànd sëñ Modou Moustapha Fall liggéey bu tedd boobu. Mën nañ cee tudd ko mel ne Serigne Mortala Fall, mën nañ cee tudd ko mel ne nga xam moom mooy ñaareelu xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye jëmm ji di Serigne Mbacke nga xam ne ay magam ñoom la nekkaloon, waaye topp ci seen gannaaw, sunu borom dogal mu àndoon àndi wu rafet. Tey jii nag Yàlla dogal, xam ngeen ne ku fa fi mas a nekkal ku nekk yaa ngi ci keppaaru ku fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax sëñ Bass ku ne xam ne taxawaayam ci Serigne Modou Aminta Fall, waaye ku ne xamoon na itam taxawaayam ci Serigne Modou Aminta, waaye Serigne Cheikh Fall jëmm ci liggéey liggéey bu am solo, waaye mboolem magam yi nga xam ne ñoom la àndaloon liggéey bi, la ko tamit ci sëñ Ngunda ak mboolem koo xam ne rek sëñ Mbacke Fall meññ na la. Waaye tey jii nag Serigne Bada mi nga xam ne moo yor liggéey bu tedd bi, waaye yokk ko bu baax a baax nag, ndax yokk gi li ci njëkk a tàmbale rek mooy penc mi nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina la ko Serigne Touba Cheikhul Khadim daggal, ndax bu ñu dee wax kër Cheikh Ibrahima Fall fii ci Touba, dañuy ñëw fii nga xamante ni mooy pencum Umul Xuraa mii nga xam ne mooy fii di Baye Fall gi nga xamante ne bii Cheikh Abdou Lahad moo jëloon pàkk yi jox ko njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ñu dëkkee ko. Sunu borom dogal nag Serigne Bada bi mu jotee ci liggéey bi nag mu ne nag moom ndog yi da koy delloo si, da koy indi nag fii ci pencu maamam Cheikh Ibrahima Fall. Tamit loo xam ne li ma gëm te jàpp rek moom lu mu yàgg-yàgg rek des koy fekk si, ndax fii mooy kër maam Cheikh Ibrahima Fall, fii mooy pencu maam Cheikh Ibrahima Fall. Te it ku ne xam na yaatuwaay fii lu ne xaj na fi, te incha Allahu jàpp naa ne itam nag lu jamono gën a dox it noonu rek lay demee, ndax fii moom alali Cheikh Ibrahima Fall la. Fii nga mën a ñëw waat ne buntu kër yi fi dëkk yëpp genn wàll gépp ñoo bokk kenn ku ñu yaakaar te mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñi nga xam ne it wàll si nañ itam ñoom it sopp Cheikh Ibrahima Fall ñu ci bare bare bari moo leen tax a dëkk si. Waaye nag jëmm ji ñu toogal tey di sunu jëwriñ di Serigne Khadim Fall, di doom ci Serigne bi, Yàlla dogal mu nekk ak rakam ju baax ji itam muy Serigne Falilou Fall ak mboolem njabootuk sëñ Bada gi nga xam ne ñu ngi fi toog. Su ko defee nag dañ ñoo bëggoon rek ñu leeralal ñu ren nag ndog yi bi nga xamante ne bii tàbbi na ci loxol Serigne Bada, nan la ko fas yéene, nan la ko tàmbalee ci weer wi ak tey ji waxtu wi nga xam ne moo ñetteelu kumte, nan lañ koy taxawoo, ndax lan lañ ci yokk ak lan lañ ci soppi.
Ndog yi nag ni nga ko waxee daanaka sos amu ci, dañoo sof rek, ndax li ñu fekkoon si biir Fall Alxuraan daan ko doxale ak i magam, sëñ Aliou Fall daa ko ànd ak moom. Du woon ci gan, ndax luñ tool bu ñu mas a sasu dooñu wuñ ko mas a dagal rek moo sëñ Bada ñoo ko seq bay ko ba mu jeex. Te it wax dëgg Yàlla ñàkk wu ca, tayiwu ca, toqiwu ca, te it laq na ngërëmam ba tàyyi nag.
Ni ko sëñ Bass doon làqe ngërëmal sëñ Moominta, moom itam làq na ngërëmal sëñ Bass ba tàyyi. Ndog yi nag daanaka ak soppiku, daanaka li ci am ci soppiku mooy ak yokk lay doon, waaye du lu loo xam ne lu ñuy sensé lay doon, ndax dañoo sof waaye sosuñu. Ni ko sëñ Bass daa defee rek noonu lañ ko defee. Kumte gu jot it million bi mu daa yóbbu bare sëñ baa ngi ko yóbbu. Kumte it dañ ko yokk waaye wàññiwuñ ko, ndax defe naa ñu ngi ko fekkoon ci 15 xar lañ tàmbale, lañ daa tàmbale ñoom. Ñun nag ñu ngi tàmbale ci 20 xar. Kon day mel ne kon sëñ bi daa yokk ci wet googa. Mboolem wàllu njaboot gi it kenn ku ci ne la nga daa def seet nañ ne yokk nga ko, ndax ba ci jàmbaaru sëñ Bass Alxuraan ji di sëñ Ngunda Fall li mu fi indi ren tubaarkàlla mel na ne wax dëgg yàlla sëñ bi sant na ko, gërëm na ko lool. Rek sëñ bi ak sëñ bi kenn ku ne na nga daa doxee yokk nga sa jéego bu baax a baax. Lii nag day ndigal loo xam ne nii sëñ Tuubaa ko digaloon Cheikh Fall, te maanaam ndigal moom ab taalibe bu ne moom la war, moom la war, moom lay diglu, jëfe ko it moo koy jariñ. Ndigal yi nag dañoo fekk suñu maam ne ci, suñu baay dañuy fekk suñu maam, ñu fekk ci suñu baay, ñu ànd ci ak ñoom di ko doxee nii ba agsi fi ñu agsi. Kon nag na nga xam ne ak soppiku du ci am. Maanaam li ci ne daal mooy ni ko sëñ bëggee rek, nu mu ko digalee rek noonu lañ koy defee. Waxtu ne daal ndigal sëñ bi lañ ci déglu rek. Lu jógee ko sëñ Cheikh Jëmb daal ne sëñ bi nañ ko defee noonu, noonu dong lañ koy defee, ànd ko jëwriñ yi. Waaw, ñun nag wax dëgg yàlla ñu ngi ci ginnaaw jëwriñ yi, te lépp loo xam ne yitte woon nañ ko rek, muy loo xam ne lu jëm ci liggéey bi la, dañu fas yéene loolu mu sot nañ ko bëggee. Ñu ngi soññi taalibe yi nag ci liggéey bi, ndax liggéey bi mooy liggéeyu Baye Fall yi.
Ndogu yaa ngi nii fii ay kër Cheikh Ibra Fall. Béréb bi de, ni nga ko waxee, Cheikh Mamoun, am na solo lool, te mënees na cee jànge lu baree bari. Waaye defe naa bu ma naan wax tey jii de, ku ko laajoon dana la xamal ne am naa gan gu mat gan goo xam ne bariwul lu ma koy am. Ndax it nag defe naa yoonu jëkk ngi ñu togg fi ndogu sëñ Bamba yi jëm kër Seex, ndogu sëñ Tuubaa yi nga xam ne moom la Seex topp jëm ak sëñ Tuubaa. Yaakaar naa yoonu jëkk waa ngi noonu. Te it nag bu la ci kenn nax, kan nangoo ko bañ a ci am. Béréb bu ñuy liggéey Sëriñ Tuubaa mu jëm ca moom, na la wóor raw na béréb yéen ko du defee. Te it ku amoon dégg di ko laaj, boo ko laajee mu xamal leen ni fii am naa tey ji xewal goo xam ne mosuma ko am, te bu sañoon mu sax béréb yëpp a ci am. Kooku sëñ Tuubaa la ko Yàlla may ci ko nangoo ku bañ. Kon fii ku ko laajoon te dana xam ne am na gan goo xam ne bëggut a taaxali ko moom. Ni ñu baax ñi teeroo weeru koor de, bu liy wéyee mën naa ne seere ne béréb bii dana koy teeroo weeru koor di ko yàkkamtee ni ko nit ñu baax ñi yàkkamtee, ndax ñaq wi nga xam ne murid dañ koy ñaq bu jëmee soo kër sëñ Tuubaa gi. Kon loolu nga wax am na solo lool, mooy li nga xam ne mooy dëgg, mooy li nga xam ne moom la Yàlla dogale ci béréb bii. Li nga xam ne moom liggéey bi, sëñ Mamoun, yow da nga ko neex a wax nañ naa lawbee neex a jàngali pël, mooy ñaq jariñu, ñaq ñuqu joxe rek mooy yoon wi ci nga nu fekk na wax dëgg Yàlla. Waaw, kon loolu mooy li nga xam ne moo fi nekk. Ñoo ngi ñaan Yàlla sunu borom sax nit ñun ñëpp fayal nu leen. Daanaka wax ji moom mën naa ne mënta kii ndax yombul, suñu kilifa dañ fee jaar te li ñu war wax nañu ko, te it wóor naa du woon ab cër sax nuy wax seen kanam, xanaa war maa tax rek, waaye du woon ab cër nuy wax seen kanam. Kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di wax taalibe ne leen maa ngi nii kuy làqatu du ko wax. Loolu nag noo ngi nii fa suñu yéene làqu kenn. Lu fi waay joxe daal, boo ñëwee fii boo ko fi lambee da nga ko fi daj, te boo ko dajee dana laa waxal fa mu jëm. Boo ko fekkul mu dem, ñun la yoon wi la jaar, dana la wax ne maa ngi jëm kër Sëñ Tuubaa. Loolu moom fa leen desee nekk incha Allah. Luñ fi laaj Yàlla jëm ngir Yàlla jëmmi Seex Ibra, boo ko toppee boo ko fekkee fii dana la wax fa mu jëm, wala boo ko fekkul ñun la fii la jaar, boo ko toppee mooy kër Sëñ Tuubaa. Lii lañ fi nekkee ndax mooy suñu cër.
Bi nga xamante ne bi commencé naag léegi, li nga xamante ne bii moom lañ fiy def fii ci waañ yi nga xam ne ñun ñoo ko yore, mooy première kumte la. Def nañ rey, jotoon nañ fi rey 27 gàtt. Ñu dellusiwaat rey fi 32 gàtt. Tey jii rey nañ fi 35 gàtt, ndax kumte bu ñëw rek dañ cey dolli juróomi gàtt. Kon dañoo yokk rek waaye wàññiwuñu. Waaw, loolu moo lay wax ne la ñoom loo leen jox rek wala lu ñu yor ñoom ñu ngi koy def fi nga xamante ne bii ci yëfi Cheikh Ibra Fall yii la. Waaw, yoonu Cheikh Ibra Fall bi nag moom tànk kanam la am waaye amul tànk ginnaaw. Képp ku ci nekk da ngay bàyyi xam ni li tëndum Cheikh Ibra Fall moo wax ne jëf jël rek ñaq jariñu mooy loolu. Lu fi waay jëf daal di nga ko jariñoo. Te it nag na nga bàyyi xel ni lu fi waay lu ñu fi jox nit rek defal nañ leen ko foo xam te ne bii fi nañ ko yaakaare woon ñu defal leen ko fi, mooy ci liggéeyu Cheikh Ibra Fall bii nii nii. Ki nga xam ni moom lañ koy defal muy sëñ Aliou Fall itam, lépp loo xam ne sëñ Bassirou Fall alxuraan mi nga xam te ne bii nii moom làqu na, li nga xam ni moom mi ngi ci ko doon jëf, fa bu ko geesoo gis ko fi wetam mu di ko jëf comme ni mu ko doon jëfee. Kooku tey bu ko Yàlla tegee yen bi, li ñu koy ñaanal mooy ñaanal ko Yàlla rek, Yàlla woyofal ko tooy, waaye ko doon toppale te ki mu doon topp nangu woon naa jëf ci ginnaawam.
Nee li ci des ñu fas yéene feddali suñuy laxasaay, jàpp la nu jàppoon. Nee na nin ko weesoo mu mel na gën, nan ko ni toppe ba mu jeex tàkk. Te nee na loolu it am na ci yërmande, rafet na ci njort it bu baax, yaakaar na ko it ci yaakaar ju wér. Nee ni loola dina am. Amiin. Nee jërë ngeen jëf nag. Kon nan tàllal suñu loxo sëriñ bi ñaanal ñu. Bisimilah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ndimbal la lay ñaan Faal, yërmande dooley biir Faal ak bite. Ndimbal la lay ñaan Faal, yërmande dooley biir Faal ak biti. Noo ngi ñaan Faal, dellu ñaan, yal na ñaan yépp nangu. Noo ngi ñaan Faal, dellu ñaan. Sëñ Bada Mbàkke Faal, sëñ Bada Mbàkke Faal yàgg fi. Ndimbal ak yërmande saayir ak baatin barke.